النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واحد الإله مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واحد الإله حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا ولا محمد فضل يفوق تسبيا وفاق جمعا والهدايا مغنيا.
Kon dañuy jàpp ne kon sëñ bi lim jàngale te muy diine ju leer jum jële ci masdar bu leer, muy masdar bi al asasi, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, turaas la pour hadal jiil. Mën nañ cee mboolem suñ wàllu dund gi mën nañ cee niitu, ndax turaas loolu lay jëriñ. Turaas doo ko teg fii di ko taqdis ni ko sëñ bi wax, da nga ci jariñu, mu niital la ni ngay dunde ba jariñu tey, jariñu ëllëg. Waaw, kon moo tax turaas, moo tax ñu du ñu wax turaas salafu saalix sax la ñuy wax, mais salaf ñëpp duñu woon saalix, du dëgg. Am na ci turaas yoo xam ne boo ko toppee mu alag la, ah, du dëgg. Kon moo tax dañu jàpp ne turaas bi nga xam ne bu baax la, boo xam ne bu am njariñ la, nga topp ko ngir jariñu sa tey, ngir jariñu sa ëllëg. Kon bu ma bëggoon a tënk al maqsuud bi turaas, damay wax ne mooy taalimu Cheikh al Qadim radiallahu anhu fi ma yataallaqu bil aqidati wassuluki wal xidmati wal xiyami al axlaaqiyati wal adab. Lépp nga xam ne Sëriñ Tuubaa jàngale na ko ci am aju ci pas-pas, cam aju ci suluk, cam aju ci ay xiyam, mooy ay valeur, cam aju ci ay jikko, cam aju ci ay teggin, loolu lam ñu ca jàngal suñ turaas la, suñ turaas la. Beneen élément ba mooy al manhaju tarbawiyu alladi arsa qawaidahu, méthode bim jaar yare ci, loolu méthode la boo xam ne suñ turaas la. Waaw, méthode, ndax méthode man méthode da nga koy jëlee ca mag ñi. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne déggoon naa Buuti muy wax lu am solo, Ramadan Buuti bu kii ci téereem boobu muy tuddee asalafiya marxalatun zamaniyatun mubarakatun la mazhabun islami. Ma nga ci wax manhaju saxaaba lañ war a seen manhaj ba dañ ko war a jël. Salafiya man manhaj bañ doon mañ kii, man ñu ne sëñ bi manhaj bi mu yare, manhaj boobu dañ ko war a jël. Waaye manhaj bi kon ca manhaj bi mooy yoon wi mu jaar, muy wut giit am sëriñ, sëriñ bi mu wax nam war a mel, taalibe bi wax condition ya, wax ci lu mu ko war a jaarale. Loolu lépp ab manhaj la, manhaj yar la, yéen mën jàngale la, manhaj lu nekk manhaj niñ ci sëñ bi jàngale ba réussir ci, ba am ci ay résultats, loolu suñu trace. Loolu damaa jàpp ne dañ ko war a xam, dañ ko war a sàmm, même ba ci condition yi nga xam ne doon na ko amal pour que li mu bëggoon am, dëkk yi mu doon sanc, alfannul mi'maari bi na mu ko daan dëkkee, parce que loolu lépp dafa doon xidmaal, dafa doon servir li ko taxoon a jóg. Même boo xoolee dëkkiin wi ci kër gi ni mu ko daan tërale, daf daan dimbale nit ki ci jaamu Yàlla, daan dimbale nit ki ci mu dund lislaamam ci du gàllankoor. Parce que léeg-léeg dund sa lislaam dina la jafe, mooy condition yi la wër moo nekkul yu favorable. Da nga dëkkin dëkkin woo xam ne rek ixtilaat am na nooy dëkke, ixtilaat dëkk ni moo la koy imposer. Am na noo doon dëkkee, ixtilaat dalay jafe. Bu boobaa ixtilaat dalay maanaam adamul ixtilaat lu yomb lay doon yi ci yow, parce que ni nga dëkkee la. Moo tax Sëñ Tuubaa dëkkinam, boo xoolee dëkkinam, keesu soxna yi fee, keesu donga yi fii, keesu sëriñ bi fii, keesu nangam nangam, yooyu yëpp plan la woon boo xam ne daf doon dimbale nit ki ci jaamu Yàlla, mu dund lislaamam Mu sell. Yooyu yëpp kon ndax sëriñ bi léppam détail yu àdduna bi yëpp li mu wax axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan boobu da ko traduire ci léppam, lem len lu nekk rek ci àdduna lu koy jariñ ngir ëllëg la. Waaw, même ko ko laajoon dëkk ak sa soxna sax lam ko firil loolu yëpp boo ko xoolee ci foofu lay, ci cadre boobu lay dellu, bokk ak sa soxna benn néeg. Waaw, wax dëgg de, ci turaas bi la bokk, mais xam nga nag turaas bi damaa duggul ci détails yi moo tax, parce que yii dama koy wax mais dugguma ci détail, sinon maanaam beneen nature waxtaan wi leneen lay doon, moo taxoon ma doon junj noonu. Waaw, tamsil misaal rek. Waaw, xëy na boobu boo wéeteeg sëñ Moussa Diop mu wax la xasida yim bind taalif ko, dénkaaneem yi, xikamam yi, yooyu yëpp ci turaas bi la bokk. Ak nag ay principe yoo xam ne da koo jàngale, dund ko. Al qiyam, qiyam lu mel ne al amal, wala sëñ Seexuna mais leneen la koy wax, kasbul xalaal, as-samaaxa, as-silm, yooyu ay principe la yoo xam ne ci suñ turaas la. Xam nga am na ñoo xam ne unfu ci ñoom, unfu dafa sax yàgg, ñu doon ne ko ci seeni maam, ñuy ay guerrier, du dëgg? Am na ñoo xam ne ay guerrier lañ, mais ñun suñu turaas mooy silm, mooy samaaxa, mooy jàmm. Yaakaar naa kenn ku nekk sañ nga am fier ci sa turaas. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan qadiman wal muhaymin shahidu. Siyaar la. Du taa doo ŋàññi wala nga tuutal option keneen. Keneen ku def beneen option, doo ko tuutal, doo ko ŋàññi, mais sañ nga ne man lii mooy option, sama option, sama choix, mooy sama xiyaar, du dëgg? Ca loolu it sañees na ko. Kon mën nañ ne hadihi anasir bariza, yenn anasir la rek yoo xam ne bariza min turath al cheikh, nga xam ne da ngir leeral rek, joxe exemple rek moo tax dugguñu ci détail pour ñu kër tënk lan mooy suñu turaas. Kon mooy njàngalem sëriñ bi ci domaine yooyu ma wax, méthode am, même nim condition yi mu daan dajale pour yar boobu mën a am, lim taalif, ay principe yi mu ñu fi bàyyi. Ma jàpp ne nag su fekkee ne al umam tabzulu nafsa wa nafis fi sabili ximayati turasiha mimma taatabiruhu tahdidan lahu imanan bi ahamiyati wa xuturati dalika turas fi xayatiha, fa nahnu awla bi dalik. Ndegam ñeneen France, Amérique dañuy dépenser ay milliards ngir seen turaas tasaaroo, ndax tasaare gi moo koy sàmm. Bu ngeen duggee suñ maktaba bi gis loo xam ne américains yi ñoo paasal seen bopp ak avion yi traduire ko ñëw may ñu ko. Traduire lu ko, traduire nañu ko de ci arab, ñu taalifi ko anglais, ñu def ko ci arab, seen taarix ak seen saqaafa ak seen idaara al amma ak seen xayaatu siyaasiya ak seen lañ gëm ci ay xorriyaat ak lépp. Bu ngeen demee mi ngi fii ngeen di ko jàng. Lu tax? Xam ne lii mooy seen turaas, dafa war a tasaaroo ci àdduna bi. Gëm nañ ne démocratie, libéralisme seen mbir la yuñ moom, dafa war a law ci àdduna bi. Loolu mooy dëgëral seen assise ñoom, dara du leen menacé, parce que nit ki boo ko gëmee naw ko, yow keneen a koy kii, mais yow loolu ñun nag ma jàpp ne ñun it maanaam war nañoo am boobu pas-pas, rawatina turaas boo xam ne yow da ngaa gëm ne munta ñàkk, du rek pour yow mais pour lil insaniyati jamaa. Da nga jàpp ne lu baax la, luy jariñ nit ki tey ak ëllëg la. Kon yow waroo yow ci sàmm ko pour sa bopp, mais dangaa war mu tasaaroo. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila saliha. Kooku daawa ila llah, da ngaa jàpp ne lii lu baax la, da nga ko war a yéene ñeneen ñi. Kon ñun Dañu jàpp ne hada turaas huwa turaasul islaami fi arwa'i suwarihi wa akmalihi. Loolu lañ jàpp. Xëy na nag boo duggee ci biir, buñ demee ba ci détail yi am na nag, dañuy wax ci façon globale, mais waaw. Kon xam naa loolu ñu ñëw ci beneen ñetteelu tomb bi, mooy awaamil tuhaddidu istifadana min hada turas. Yenn facteur yoo xam ne ay asbaab, yoo xam ne nañ ko jàppee sabab. Xam nga amil moo xëy na mooy sabab xeyr mubashir, du dëgg. Awaamil yoo xam ne mën naa tahdid suñu turaas bii, ndax damay jàpp ne sëñ bi ak ñim àndaloon dañoo jàmmaarloo woon ak ay sulutaat mahalliya gayura ala sultatiha, jàmmaarloo ak makaid istimariya haila, mooy ay ceddo yu am ñu fiir ci seen nguur, tudduma maami kenn, ak ay colonialiste yoo xam ne taaxiya la, yoo xam ne lim bëggoon mooy suul lim doon woote. Wadd la ko bëggoon a def, maanaam nga xam ne bu judd rek mu suul ko ak mashru sëñ bi. Ma jàpp ne xuwaa yooyu lam taslim, force yooyu jàpp ñu wéer nañ seen ngànnaay dem, ndax tubaab bi lam doon bañ ba bu yàgg ba tey lay bañ ba léegi, lam doon bëgg lay bëgg. Xëy na stratégie mën naa changer, waaye seeni gis-gis moom changé wul. Ñu jàpp ne kon am na ay facteurs yoo xam ne mi ngi taxaw di ñu fuglu ngir turaas bi fi sëñ bi bàyyi, muy lu ñu jàpp ne mooy suñu turaas al islami, niñ ci war a jariñoo duñ ci ne jariñoo. Loolu buñ dama koy séddale ci ñaari façon. Lu ñuy wax al awamil al xaarijiya, lu may tuddee al awamil xaarijiya muy facteur externe, ak awamil daaxiliya muy facteur interne yoo xam ne mi ngi ci suñu biir.
النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واحد الإله مدح النبي.